Djili Dieng, chargé de l'organisation, ak le président Mbaye Diop moo nekk sama ginnaaw. Donc.
Ñu gis tey ki nga xam ne mooy seen lutteur muy Ada Fass woote woon open press, mu ñëw, mais gis nañu situation bi ni mu mujjee ba open press bi tas si. Tey nan ngeen gisee li nga xam ne mooy situation?
D'abord, pour jox leen une bonne information, open press dafa bokk ci déroulement lamb, parce que mbër yëpp a koy def, te képp koo xam ne da nga koy def aussi, am nga service organisation boo xam ne ñoo la ko gérer. Mbër mi yoonam newu ci, dañ koy gérer lépp, ne ko kaay, fépp fu mu taxaw dañ ko naan kaay taxaw wala nii ngay toogee. Ah, li nga xam ne moo am nag mooy tey jii dañu prévoir woon tey le premier ñu def open press boo xam ne vraiment dañ wan exemple tey Sénégal yëpp ne leen mbër bi ay nit yu constant, nit yu dal, nit yu am responsabilité, xam seen bopp ñoo nekk di ànd ak moom guddi ak bëccëg, ñoo nekk ci ginnaaw. Dañuy dégg ñu naan mbër mi amul ay kilifa, moo ëpp kilifa ci Sénégal. Moom Ada Fass, Adama Correa moo ëpp kilifa ci Fass. Dañu nekk nag ay nit yoo xam ne gaawuñu génn di wax wala du tëb rek ñu wax, mais li am tey, ñun fépp foo xam ne war nañ fa jaar pour sécurité ak dal am, dem nañ fa. Ce matin, commissaire woo na ma le matin, ma def sama déposition auprès de ces enquêteurs, wax li nga xam ne moom la ñu bëgg a yëpp pour bés bi ñoŋ. Bi mu amee tamit, ñun am nañu sécurité interne, ñëw nañu aussi ànd seeg ak suñuy nit. Lépp loo xam ne dañ koy tere wala dañ koy bañ mu mën a gàllankoor open press bi, def nañ ko ba nu lacrymogène yi daanoo suñu kaw. Wàccoon nañu vraiment ak lépp loo xam ne waxoon nañu ko ak mbër bi, waxoon nañu ko ak staffu mbër bi, waxoon nañu ko ak écurie mbër bi. Mooy ñëpp ci dal la ñu taxee woon. Wax dëgg Yàlla, li am nag mënuñu la ko expliquer ndax comprendre luñu ko, xamuñu ko effectivement, parce que gisuñu benn forme incident bu jar ñu jël lacrymogène dóor ko ci biir enceinte bi nga xam ne fa la mbër bi nekk di open press. Même bu ñu seetloo sax, dem nañ ba lacrymogène yi mi ngi daw, mais mbër mi moom bëgg na def open press am parce que gisul ne incident am na. Coow daal la ñu wax ne moo am ci ginnaaw, ñaari xale ñoo doon xeex. Après li yëpp am, li ci am ni yëpp ñu constaté ndoo ko ensemble. Ñu koy déplorer nag, di ci dégager suñu responsabilité ba mu jeex takk, parce que lépp lu ñu waroon def, fépp fu ñu waroon jaar aux yeux de tous les Sénégalais tey, je le prends en témoin, def nañ ko, jaar nañ fa, kayit yëpp a ngi fi. Même CNG daf ñëw notifié ne 19 heures mi ngi ni Malick Ngom a ko signé, ne 19 heures dañu war a arrêté open press bi. 17 heures 23 la affaire yi commencé dégénérer sans raison. On ne comprend pas et on n'a pas compris. On dégage toute responsabilité par rapport à ce qui va se passer et on ne connaît pas jusqu'à présent. C'est de Yàlla.
Voilà, en tant que secrétaire général bu écurie bi tamit, ñu ngi jot yeneen information, am na ci koo xam ne dafa ñàkk li nga xam ne mooy bakkanam. Man mais question la, dañuy laaj.
Waaw, am nañ droit bañ a.
Waaw, mais dañuy laaj rek, question la.
Waaw, loolu nga wax noonu, répéter cette question ma dégg.
Voilà, en tant que dañuy laajte, dafa am ay information yoo xam ne mu ngi véhiculé. Dañu naan est-ce que am na ci koo xam ne dafa ñàkk bakkanam?
Loolu bu amee, ñun yëguñu ko. Ñun on n'est pas tenu ñun informé wuñu ci loolu. Yëguñu ci dara.
Information bi day daw, ñëpp di ko wax.
Nii l'écurie nii le staff, kenn
Ñu leeral ko.
Mais Instant yi lan ngeen di wax ak ban message ngeen di lancer pour ñeneen ñi bëgg a def?
yëgul. Waaw, dañuy wax rek ne
Ak nan ngeen di waajee vendredi la 4 incha Allah?
Waaw, vendredi le 4 dañu bëgg, jël nañ en témoin nag le ministre de l'Intérieur pour wax ko ne ko mbër mi Ada Fass ak waa këram fas yéene ñu def lenn loo xam ne dafay gangréner wala dafay yàq culture sénégalaise, notamment lutte. Ba moom ci wàllu boppam, bépp disposition bu mu mën a jël accompagner ñu nag si jàmm, parce que ay xale, je crois que war nga mën a naxtaan ak ñoom ci sécurité ba am li nga bëgg. De toujours la ñu war a mën a génnee di dóor wala leneen ak leneen. Je crois que ñun lépp loo xam ne gis nañ ko tey, nañ ko pare pour vendredi incha Allah mu bañ a am.
Ok, dernier kàddu gi lan lay doon ak lan ngay ñaax supporters yi pour vendredi?
Waaw, di wax supporters yi, fi ñu teg seen tànk foofu la. Fi ñu teg seen tànk foofu la. Parce que amul kenn koo xam ne man personnellement dama dem jënd trait bu bees tàkk, jënd mbaxane bu bees tàkk pour taxaw ci diggu sécurité bi, pour wan tey aux yeux de tous les Sénégalais que ne li ñuy indexé Fass, notamment écurie Fass Benno, notamment le lutteur Adama Correa, amul. Amul tey, amul ëllëg, parce que Adama man ak moom la depuis bi muy gune ba tey.
Dara du dara.
Boobu dara du dara ba léegi mënuñ la ko waxal lenn lu ñaaw, mënuñ sax sigi di xool nit. Dafa doy nag Sénégalais yi di ko xoolee bët bu ñaaw. Dañu war a dafa jot pour ñu koy xoolee bët bi ñuy xoolee mbër yu baax yi, ndax deful dara lu dul liggéey. Le lutteur, c'est un travail, liggéey la, liggéey la boo xam ne da nga ciy dundal ay doomu aadama, ay nit yaakaar la ci. Bu ñu jàppee ne Adama Correa bi bandi la, du dara, du dëgg. Te képp koo xam ne wax nga ko ak lu safaanoo wala presse bu ma déggati Nga bind lu safaanoo ak Ada Fass, dana la porter plainte, yóbbu la fu mbaxana doone benn. Na ko ñëpp xam nag, na ñëpp xam ne képp ku bindati ci Ada Fass loo xam ne dafa négatif, muy reporter bi toog ci journal di waxtaan ak Lamine ak ku mën a doon, nga wax lu ñaaw ci Ada Fass, man personnellement secrétaire général naa saisir yoon ñu yóbbu la sommation interpellative pour nga xam ne dëgg-dëgg ñun fawuñu, dañuy làmb.
Jërëjëf.
Mais Modou, benn question en tant que yéen staff bi, gis ngeen lamb léegi dañ ne 18h30 la ñuy siffler grand combat, naka ngeen ciy veiller pour bis bi du am tardement ci seen côté yéen?
Mbër mi mën a teel a ñëw wala dafa yàgg.
Suba incha allah la ñu prévoir waxtaan ak manager bi, parce que ñun au niveau du CNG, manager bi Matar Ndiaye moom lañ fa délégué, écurie bi moo ko délégué pour mu dem toogal ñu fa.
Matar Ndiaye.
Matar Ndiaye woote na, woo na président, woo na ma man, yónnee na président bépp notification boo xam ne jot na ko. Suba dafa prévoir ñëw ñu toog. Te ma leen di xamal na leen lii am tey open press bi, que man secrétaire général écurie bi, le trésorier de l'écurie, le chargé de l'organisation de l'écurie, staffu mbër bi, notamment kii bi nu mu tuddati, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci wetam yëpp, ultra bi, def nañu réunion bërki démb, bërkaati démb ci bureau commissaire, waxtaan ak moom ci tous les aléas yi nga xam ne pour affaire bi mën a jaar ci yoon. Kon ñun wàccoon nañu ak vraiment ak yoon. Léegi nag disposition yi ñuy jël pour loolu, suñ ci waxtaanee ba pare, suñu itinéraire ñoom danañ ko xam, fu ñuy jaar ñoom danañ ko xam, dara du leen ump ci sécurité kii bi. Aada dina pare lépp lu mu war a pare incha allah. Du aada la ñuy dagg jour boobu bu soobee Yàlla yonte bi.
Macha Allah, jërëjëf.
Voilà, te ñuy xoolee ko bët bu rafet. Merci beaucoup. Incha allah.
Jërëjëf. Ayca keneen.
Non. Bàyyi leen mbër.
Ayca, bu dee am na keneen ku bu amul.
May président.
Si bëtu si li ñëpp gis, désordre la ñu indi. Ndax open press, su ma jumul, bii mooy 17e open press. Xanaa yàgg nañu gérer open press te duñu woo service d'ordre, te mosuñu si am incident yi. Ndax tey kuy defar mbooloo mënoo ñëw fii nga xamante ne fa la ñuy mooy terrain bi di fa sànni ay lacrymogène si coow bu ndaw boo xamante ne si biti la xewee. Yaa ngi dégg, ñaari policier wala ñetti policier mënoon nañ dem régler ko, ñuy sànni ay lacrymogène. Et puis yow, ñun dañu déplacé wu bind police. Xanaa bu ñu waree def dara, contact yëpp, suñu contact yëpp mi ngi police, ba ci ñii taxaw nii ñëpp seen contact mi ngi police. Donc ñoom ñi ñuy yebal fii, bu ñu amee dara lu leen jaaxal, xanaa dinañ woo kenn sax si ñun, nañu kat ñëw leen ñu xool ndax lii am na wala amul. Ñoo xamante ne ñëpp ànd, ñun ñoo far, ñi ànd ñëpp Fass lañ dëkk. Booy Fass amul nan lu ñu mel, booy correct lañu, booy jaar yoon lañu, ñii dañuy jàng, ñii dañuy liggéey, ay responsable ñoo fi nekk. Donte ay xale lañ, ay responsable ñoo fi nekk. Donc stigmatisation boobu noonu moo war a dëñ. Ñoom dañ ko indaale depuis ce matin, ñu ngi jotee ak booy yeex yooyu fii, te dañ leen indi pour ñu indi ordre, mais indi wuñu leen pour ñuy jotee ak booy yi wala ñuy sànnante ak booy si biir koñ yi, wala ne rassemblement bu mu am si koñ bi. Booy yoo xam ne fii la ñu dëkk, fan la ñu rassemblé, fan la ñu rassemblé feneen?
Lan nga xalaat ne moo waral loolu?
Mais li ñuy dégg si mbedd bi mooy li Adama Soumaré wax léegi, chaque jour ñu ngi naan waa kër Ada Fass nii lañ mel, ah dañ di collé mu def, mais dara xewu fi, amul dara lu fi xew. Lan ngeen fi gis yéen journaliste?
Rien.
Lan ngeen fi gis lu jar sànni lacrymogène? Lan ngeen fi gis lu jar di dóoraate? Wa bañ si doy na war daal, vraiment dañ leen woo pour ordre.
Nañ ko préparé indaale ko rek.
Voilà, mais désordre lañ gën a indi.
Ok, léegi lan ngeen, non attends, léegi lan ngeen di waaj pour vendredi, surtout ci côté sécurité bi, surtout ak nan ngeen fas yéene ñëw par rapport heure bi nga xamante bi ni dañ ko wàcce def ko 16h00?
Bon, xam nga suba la réunion de sécurité au niveau du CNG. Ñun la ñu jàpp saay bu réunion de sécurité amee CNG, le soir ngoon gi ñun dinañ def réunion de sécurité ñun au sein de l'écurie. Loolu jàpp nañ ko, suba lañ ko war a def à 18 heures. Suba ñun dinañu wax lépp lu ñu war a wax, itinéraire yeex yëpp dinañ ko wax, ak lépp lu war a xew si bés bi, ak temps beex ni ñu war a gérer temps bi ba nga xamante ne du am benn faille. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee.
Ok.
Voilà.
Tur bi nan la?
Mbaye Diop, Mbaye Diop léegi Mbaye Diop, président écurie Fass Benno.
Mbaye Diop la, Mbaye Diop la, président écurie Fass Benno.
Léegi seen bër, lan ngeen koy wax? Parce que ñëpp jam nañ ko baaraamu tuuma kane moom du teel a pare. Yéen en tant que président écurie, lan ngeen waaj pour Ada Fass mën a teel a def préparation mystique am? Parce que bi ñu waxee ne grand combat 18h30, dañ ne Ada Fass du teel a pare parce que mystique. Lan ngeen ci wax yéen en tant que président écurie Benno?
Waaw, mais c'est moom côté heure, affaire temps la rek. Waaw, li mu waroon def 15 heures mën na ko def 13 heures, li mu waroon def 13 heures mën na ko def 11 heures suba. Donc am nañu temps largement. Yaa ngi dégg, seulement làmb bu ñu jël lépp collé ko ci mbër mi. Làmb jëlee may wax, dama toog ak président CNG, mi ngi may dégg, xamal ko ne li ngeen jël yëpp sëf ko Ada Fass du yoon. Parce que Ada Fass mi ngi commencé 22 heures, 22h45, 21h45. Voilà, dégg fan la temps bi nekkoon ba heure boobu? Moom nee nañ 45 minutes la retard. Donc 45 minutes boo ko dindee si 22 heures yi, ñaata mooy des? Donc yeneen yi ñuy dugal si làmb te bokkul si làmb la ñuy génnee. Làmb dafa bëri lu ñu siy dugal te bokkul si làmb. Am na façon rythme yoo xamante ne du rythme làmb. Donc làmb bu ñu nee làmb nga bëgg a tëgg 10 combats, Bëgg indi folklore, bëgg indi musique, bëgg indi artiste bi invité kële, bëgg indi ay invité, ay parrains yu dul jeex. Loolu làmb ji nii lay mujjee.
Ok.
Voilà.
Président, li fi am ni yaakaaroo mu yàq dara si lamb ji, incident bi?
Non, li fi am, xam nga.
Président, dernière question bi mooy: lan ngay wax la police ak xale yi nga xam ne dañoo bëgg a dem stade ci non violence? Nan nga leen di wax pour ñu ñëw stade, dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm te coow du am?
Waaw, li ñuy wax xale yi mooy ñi nga xamante ne dañuy war a jënd billet, nañ ñëw fii, fii am na lépp. Bu kenn dem stade di fa rangi di jënd billet.
Macha Allah.
Nañu dajaloo jëndandoo suñu ay billet, taalandoo suñu ay car, des suñu cortège, ñu tànnal ñu itinéraire bu rafet, ndax jour 4 avril la aussi.
Waaw.
Fête de l'indépendance la, te kenn ku ne xam na ne suñu gox lañ koy defee.
Macha Allah.
Suñu commune la ñuy defee loolu. Donc ñun dinañ xam itinéraire bi ñu war a jaar ba nga du benn gàllankoor du si am. Waaw, li xew nag amul dara lu mu mën a impacté si bés bi.
Non, macha Allah.
Voilà, amul dara, parce que waaw, parce que open press affaire écurie la. Man tey laay doo ko gis CNG di bind di notifier écurie yi naan leen telle heure lay jeex. Open press yoonu CNG mosu see nekk, yoonu CNG, yoonu promoteur sax mosu see nekk. Mbër mi mooy bëgg a dajale ay supporters am, dajale presse bi, jaay làmb ji. Loolu promoteur daf ko war a fay. Promoteur dafa war a fay mbër mi, ndax mbër mi mooy def promotion combat bi. Donc loolu du mbiru CNG. Ñoom ñu ngi ñuy bind actuellement. Yow na ngay bindee à 17 heures, 17 heures la ñu bind. Notification bi ñëw.
Waaw, ba 19 heures.
Nga ne 17 heures fekk na commencé ne. Nga ne ñu 19 heures war na jeex. Est-ce que ñun prévoir nañ loolu à l'avance? Kon loolu c'est caduc, amul njëriñ. Booy bind nit ki da nga koy bind 24 heures, 48 heures à l'avance, ñu jël suñu ay matuwaay. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Voilà, mbokk internet yi, mi ngi noonu mooy Mbaye.